Digganteem ak sëñ Daaru Asan Njaay, kóllëre gu doxoon seen diggante ak xaritoo gu doxoon seen diggante ak ni ñu bokk, kii dëkk Njàmbur, kii dëkk Kajoor, kii sant Njaay, kii sant Jóob, seen kalante yooyu tax na mu liggéey ci moom liggéey bu am solo. Loolu mooy lan? Sëñ Daaru Asan Njaay bokkoon na ci ñi nga xam ne jàppoon weddi ñu woon sëñ bi gaa, ñoom li ñu joxe woon nga xam dañ ne woon dañuy dem ba ñëw dellusiwaat, dañuy àggale ji dellusiwaat. Waaye sëñ Massamba comme ne woon na moom bu teeloon na xam mbir mi du ci jàngante, loolee la doon convaincre sëñ Daaru Asan Njaay ni ko bul dem, li ngay wuti mi ngi fii. Kii ma gis nangam, kii ma def nag, kii de boo ko joxee sa bopp, li mu woote li ma leer mooy boo ko joxee li moo gën fuuf. Di ko wàcce, di ko wàcce, di ko wàcce ba sëñ Daaru Asan nangu ni ko kon comme doy na la, doy naa la, nañ dem.
Ndax xam gi mu xam.
Ndax gi mu xam Du waxee ba ok, xam gi mu xam sëñ Massamba Diop Sam ni ko lu la doy de, wax dëgg Diop doy na ma, damaa bëggoon rek nga bàyyi ma ma dem yokk ji tuuti te si.
Diop Sam it.
Mu ni ko loolu jëru ko, mu ni ko kon nañ dem.
Alhamdulilah.
Kon ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne